Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Nelaw yi yàgg na suñu askan, réveillez-vous. Nelaw yi yàgg na suñu askan. Képp ku bëgg a dégg dëgg, déglul Daaru Sunna. Képp ku bañ dëgg, fexeel na ngay fatt sa nopp ci waxtaanu Daaru Sunna. Daaru Sunna, fépp foo mënti nekk dina la fa fekk, jam la dëgg gi, sabañ la ko te doo ci mën dara. Jëlal dëgg balaa ngaa dem ci kërug dëgg, looloy dëgg. Baarakallahu fiikum. Wala ngay sàlloo di fatt say nopp fépp foo mënti nekk te.
Waa mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bi ñu dégloo générique gu Daaru Sunna bi nga xamante ni mbokk yi ñoo ko doon jàmbat, tey dañ leen di ñëw indil kii ñuy wax Hady Niass, nga xamante ni daanaka ñëpp xam nañ ko ci tarixa Tijaan, mu nekk seen borom xam-xam. Waaye tey nag vraiment waxu fi xam-xam. Léegi nañ déglu vidéo am, suñu paree ñu indi Cheikh Malick, def na ci ay jàngat ak yeneen mbokk Daaru Sunna yi.
Beneen bi ci tegu nag, ñu ne waaw, loolu moom leer na. Waaw, yéen tijaan yi, seen malaanam wasifa mi, fu ngeen ko teg? Lal am wër ko di yuuxu, fu ngeen ko teg? Ba ma ko waajee waxee, ma ne ko malaanam tijaan yee la neexut, mais tijaan yee mujj lal malaan. Malaan yi ñu lal dafa bari di. Ma ne ko yaa ngi nii, léegi-léeg sa soxna sañse, sol yére, sa xol sedd, nga ne ko lalal naa la. Loo wax ci malaan mooma? Ma ne ko léeg-léeg tamit jëkkër solu yére yi rafet, soxna sa ne ko nijaay lalal naa la. Muy ñaar. Ñetteel ba nag, ma ne ko yaa ngi nii, su sa soxna defaroon añ bi ba pare, ngi teg kuddu yi, bala ñoo lekk looy wax? Lal leen nàpp bi ngir ceeb, lal malaan ngir ceeb. Jàllal bi ko lal, maanaam lal malaan ngir ceeb. Bu guddi jotee nga lal malaan ngir soos bi. Ka ca gën a rëy malaan nag mooy ndékki. Am na ñoo xam ne taabul lañ ko taajal, ponkalam taabul, koñ ba koñ, lal ca ponkalam malaan, teg ca ay kaas ngir ndékki rek. Te yow waxoo ca malaan mooma dara. Ma ne ko ñeenteeli malaan bi nag, mbooleem buur yi àdduna bi dañoo am tapis rouge. Bu ñu amee gan guñ fonk, ca kaw malaan moom xuus ak dàllam ya ba yegg ca biir palais. Waaw, kon tapis rouge buur yi, comme waxoo ca dara, baxil tapis balaa boo bëggee am jàmm. Gannaaw loolu, lal malaan ni mu saxee àqalan ni la saxee naqalan. Yonentoo njëkk a lal malaan, sallallahu alayhi wa sallam. Lalal na buur ñu tuddee Dihyatul Kalabi yi malaanam, muy làmbaayam. Lalal na Sayyidatuna Fatima malaan. Lalal na mbokkam nàmpaale ma Saymaawu ci benn xare bu ñu tuddee xaswatu Bani Hawasin. Ba ñu dajee, mu ne kii de ñi jàpp ma tey jaam, wallahi maag moom ñoo bokkoon di nàmp ca Xalimatu sax. Ba ko yonent bi laajee firnde, mu joxe argument yu leer naññi, dafa jël làmbaayam nga lalal ko ko. Sayduna Abubakar lalal na malaan malaaka yi. Dafa yaa yonentoo wax ne su ngeen di tudd Yàlla rek ñiy teew de leen bàyyi xel. Bu demaan bay tudd Yàlla, dafay taal cuuraay, lal malaan, ne yéen sama ànd noori malaaka yi doon mi leen gis, toog leen fii. Sayduna Usmaan moom moo dàq lal malaan ñëpp. Moom bu daan dem toilette rek ba dara su dul dugg rek, mu jël làmbaayam nga lal ko, ne yéen malaaka yi may garde di kira bi na, toog leen fii xaar ma ba ma faj sama soxla, door a ñëw ñu àndaat. Kon lal malaan yàgg na fi. Te nag lal malaanam tijaan yi du.
Waa mbokk yi, ñun ñoo ko dégloondoo. Vraiment lii du xam-xam. Lii bu fekkee ne lal mbalaan bi nga xamante ni moom lay wax ci ndékki ak añ ak sa soxna ak yeneen ak yeneen, yooyu jotewut ak dara ak diine. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam li muy tere moom mooy ku sos ci diine gi loo xamante ni bokku ci. Balaa may guddal, ñu teg Cheikh Malick leeral yim ci def.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Daar Sunna ñu ngi leen nuyu di leen ziyaara. Jaakumullah si Abu Jamil, ñu ngi leen nuyu waay.
Macha Allah. Waaw, Boy Niass nag moom, wax dëgg Yàlla, xaar ñu woon lii ci moom. Waaw, ñun de xaar ñu woon lii ci moom. Xam nga moom yi mu wax nii dafa terre à terre. Yii booy ci mbedd mi di taxawaalu, lii waxu mbedd la quoi. Moom yi muy wax nii waxu mbedd la. Waaw, moom waxu mbedd lay wax fii nii. Waaw, waxu booy disco yi quoi. Waaw, moom lay wax nii. Te lii nekkul waxu kilifa quoi. Bu fekkee yaa ngi nekk ci ñall, nekk ci kuréel la, te kuréel moom ña ci féete kaw yow ca nga bokk. Waaw, ñi ñuy déglu yow ca nga bokk. Wax dëgg Yàlla, waxu mbedd yi waru ko wax. Moom waxu mbedd yi, wax dëgg Yàlla, moom war na ko weesul boppam. Waaw, naan ay sa soxna bu sañse nga lalal ko. Boo dee ndekki lalal, affaire comédien yooyu, xam nga yooyu xaar ñu ko ci moom. Yow loo xam sa pas-pasu maam la, nekk sa pas-pasu baay, nekk sa pas-pas, nekk sa pas-pas sëriñ, yéen ñëpp ngeen tënku ci ba pare mënoo ko layal. Lii xam ne gàcce na, gàcce la loolu. Waaw, lii gàcce la waay, lii gàcce la. Waaw, lii gàcce la waay. Ñun dañoo wax ni malaan moomu ñuy lal ak dajalo boobu ñuy dajalo di tudd tur Yàlla, ak yor kurus, buñ la nuyoo nga hu hu, asalaamaaleykum, nga hu, doo fay nuyoo. Ak it suba boo jëlee nga toog ba jant bi fenk, ku la nuyu doo ko fay, nga dangay tudd tur Yàlla. Tàkkusaan noonu, aljuma ci ngoon noonu, ak yeneen ak yeneen yee yooyu ngeen di def, yooyu yëpp bokkul ci lislaam, bokkul ci njub Yonent bi. Yonent bi bàyyiwu ko fi, saxaaba yi bàyyiwuñ ko fi, Yàlla gërëmu ko, Yonent bi gërëmu ko, saxaaba yi yëpp a ko dàq. Bokkul ci lislaam, ku koy def doo am tiyaaba, waaye bàkkaar ngay am, dafa xaram, dafa wuute njàngale Yonent bi alayhi salaatu salaam. Lii la ñu wax ñun. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Tayib, ñun lii la ñu wax. Waaw, lii la ñu wax, wax dëgg Yàlla. Waaw, ñoom yooyu ñuy def lépp inkaar nañ ko, weddi nañ ko, dàq nañ ko, bokkul ci lislaam. Ñun loolu la ñu wax. Tayib, lii la ñu wax. Waaw, ñoom seen ñal bi bokkul ci lislaam, bokkul ci hadi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lal malaan toog di yuuxu, loolu nitewul, bokkul ci lislaam, bidaa la, dafa xaraam. Lii la ñu wax. Képp ku koy def na xam yaa ngi def lu xaraam, bokkul ci lislaam. Lii lañ wax. Waaw, nañoo tontu ci xam-xam daal, vraiment. Moo gën muy tappale di tappale rek. Waaw, comédien yi bëgg di naan ay sa soxna bu kiiwee naan diw ba mu ñëwee ci wax Ousmane, Ousmane lal na ko malaan. Xool yi muy wax rek, xool yi muy wax rek. Yow nga ñëw ci man, ma bëgg ci yow, daal la la malaan. Nga sañse mat. Yooyu mbir la yoo xam ni bokkul ak dara dara ci wàllu jaam Yàlla. Waaw, bokkul ak dara dara ci mbirum jaam Yàlla. Loolu man maa kontaan ci yow, faraxnaa bika. Waaw, bu ko defee ma am na ma def ak yow. Loolu man mën naa def leneen lu bokkul ak lal malaan sax, loolu dara. Yonent bi alayhi salaatu salaam yàgg na bég ci nit, defal ko leneen lu bokkul ak lal malaan. Waaw, mais loolu ko du dara. Mais yoo xam ni mbirum pas-pas aqida la, ci loolu lañ lay laaj. Moom nangul ñëw ci yow, dafa amul lay nag. Waaw, loolu la muy tekki mooy moom ak baayam ak maam yëpp ci bidaa lañ nekk. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Cey, lii daal moo yab jaamu Yàlla yi dëgg dëgg dëgg. Pour man nag lu nekk lay wax, day andi ay texte, andi aaya, andi xadiis, wane lu dagana, muy naan ay lal malaan, añ ak ndekki lu kenn xamul. Loolu dafa jot ak bidaa yu ñuy def. Bu pare mooy gën a metti, nit ñi toog di reetaan quoi. Jàpp nañ waa ji li muy wax rey na gaynde ji, fekk gaynde bi dafa jaar droite, moom mu jaar gauche. Gis nga de, ñun fii lañ toll de. Ay nit yi nga xamante ne dañ lay jaay xel ba pare di andi ay mbir yi nga xamante ni kenn xamul fu mu ko jëlee. Mbir daayif rek, yu daayif rek, daayif fawqa daayifan. Waaw, zulumaatun, waaw, zulumaatun ba'duha ala ba'd, nu ko Alxuraan di waxe. Waaw, dana waar.
Salaamaaleykum wa rahmatulah, mbokki Daaru Sunna, maa ngi nuyu di leen ziar. Waaye kii moom waxe ñàkk xorom sax la fi wax. Napp bu ñuy lal ci lekk lay tekkale lal boo xam ne ñoom dañ koy jaamoo Yàlla. Ñoo suufe quoi, ki dafa suufe. Waxal la seen yi ñuy bëgg a layal, fuñ dem dañuy gën a nërmeelu, ndax amul benn cëslaay ci diine.
Waaw mbokk yi, defe naa li Imam Malik wax rek doy na. Ñun liñ lay laaj mbiru diine lañ lay laaj, waxuñu la mbir yoo xamante ne ay mbiru aada la ak yu demee noonu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne: man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd. Képp koo xamante dangaa sos ci suñu mbir mi, mooy diine gii, loo xam ne bokku ci, dañ la koy delloo. Ñun dañ doon ñëw di xaar pour nga indi mbalaan bi ngeen di lal, Lan mooy tegtalam ci alxuraan ak sunna? Fan la ko yonent bi jàngalee ci buy tudd Yàlla? Loolu du benn rek de, bokkaat na ci tamit heure ba ngeen ne heure bii ngeen koy def, lu mel ni ginnaaw fajar, ginnaaw tàkkusaan wala xadaratu juma. Heure boobu noonu ngeen fixeel ko ko, sañoo leen ko changé. Fan la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee? Loolu lañ doon xaar. Naka noonu tamit ñuy xaaraat beneen mbir, mooy baatu Allah, Allah, Allah bi ngeen di wax. Loolu fan la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne kuy zikr di ngay zikree? Desaat na ba léegi, mooy ngëneel yi nga xamante ni da ngeen ko jox loolu noonu, fan la ko Yàlla wax? Ngeen ne yonent bi day teew, malaaka yépp teew, nga ne malaaka yi dañuy teew tamit. Naka noonu tam xulafaa u arba, mooy Aboubacar, Omar, Ousmane, Ali, dañ fay teew. Loolu luy tegtalam? Loolu lañ soxla ci xam-xam, waaye waxuñu ci ay.
Alhamdulillahi wali salihin wala aqibatu lil muttaqin wala udwan illa ala zalimin, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Mbokk yi, ñu ngi sant ki def guddi ak bëccëg ñuy wutanti, sant gu yelloog màggaayam ak kaweem, di ko ñaan ci mbaaxam ak ci yërmandeem mu jéggal nu suñu bàkkaar. Alhamdulilah, julli suñu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ñaan borom bi doole ko jàmm ak yërmande ak ay saxaabaam ak mboolem ku topp ci yoonam booba sangat taxaw. Ñu ngi leen nuyu, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, mbokk daa sunna. Waaw, vidéo bi ma teg sama loxo nii de, wax dëgg Yàlla, suufee na lool ci niveau, maanaam ci ku ñuy waxee borom xam-xam moom. Waaw, comme waa ji moom dem na ba laaj la foo ko teg, lan mooy sa dalil, waaye li mu joxe nii comme argument moom, wax dëgg Yàlla, lii moom moo lay xamal ne Sénégal ñi wax borom xam-xam am na ci ñoo xam ne lii kii ñu ne dañ ko war a déglu nii. Yow mënoo leeral li la waa ji laaj, wax ji dafa suufe lool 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 lool. Tat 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 tat. Waaw, maanaam moom andiwoo dara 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 luy wane sax yow ci tontu bi li waa ji laaj ci xam-xam, andiwoo ci sax 50 yi. Ni naan nii ay malaan ndékki, ay malaan affaire yooyu mel ni tat tat tat. Hasbunallah. Non, Sénégal moo neex. Yow ay malaan ay ndékkee fii, ay kii, mooy lu mooy lan? Yéen li ngeen lal seen affaire, ah, wër ko naan da ngeen tudd Yàlla, laaj la dalil ci loolu, nga demee naan ay malaanu ndékkeeg ay malaanu sañ soxna sañ affaire ñàkk fayda. Ñu laaj la xam-xam, ngay nekk di tontu ay yoo xam ne nii ay. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.